Au métier de l'économie. Suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu. Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Ziar, kontaane, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, ci seen chronique bi ñu leen di faral di defal saa su ne ci actualité réew mi. Balaa ñuy sori, dañ leen di wax bàkk bi: doo lay jën ndox la, doo lay saxaaraay la, mais doo lay chaîne YouTube, site internet. Abonnement, aimer, commentaire et partager. Dee leen aimer surtout, am na solo, mais dee leen commentaire ndax damay soxla seen xalaat. Te ngeen di jeexal vidéo yi ndax commentaire yi di mën a positif, ma ciy mën a jëree njariñ. Boo leen tàmbalee vidéo, di leen ko seetaan ba mu jeex. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Dëgg nag moo mel noonu, des fois mu neex, des fois mu naqari, mais képp ku may déglu rek na xam ne waxuma pour vexer la wala waxuma pour dégloo la. Je cherche à dire la vérité, bañ a génn sama concept, bañ a génn sama logique. Des fois nag mën na neex, des fois mën na naqari, mais c'est la vie. Duma Yàlla bay bégloo ñëpp, Yàlla mi ko mën sax defu ko. Donc nag mu leer pour ñëpp xamee ko noonu. May nuru nag sama team groupe C'est le Bon TV yëpp, ndax du man kese, jàmbaar yi ci nekk di liggéey. May nuyu Zos alias Serigne Samb alias Zos DG, di nuyu Pocho, directeur programme, di nuyu effectivement Mbay Logique, Dieng Sala, ah technique bi, ñoom Sadig ak Wan Elis ak Capo Lyrics ak Karim. Di bëggee ñëpp, di bëggee groupe bi aussi, groupe C'est le Bon Chifa. Numéro yaa ngi noonu. Bépp garab bu ngeen soxla ci wàllu bio, ci wàllu taaru jigéen, ci wàllu hémorroïde, faiblesse sexuelle et cetera, su ngeen leen woowee, numéro yaa ngi noonu, ñu jox leen garab yu mucc ayib, macha Allah, yoo xamante ni dina leen fajal seen aajo. Tey nag gars yi, comme ni ñu koy faral di defee saa su ne, dañuy ñëw ci actualité. Bàyyi gi ñu jàpp, gi ñu jàpp Juan Branco, bàyyiwaat ko, ban jàngat lañ ci am? Téye gi ñu téye Ousmane Sonko, Pape Alé Niang ak Cheikh Bara ak yeneen prisonniers politiques yi ba ñuy grève de faim, ban jàngat lañ ci am? Ak génnu Ismaïla Madior Fall ak fëgg dënn bi nga xam ne Antoine Diome fëgg na ko dënnam assemblée ne jàpp nañu Juan Branco, doon ko ndamoo. Tey ñu xëy xëy ne bàyyi nañ ko sous contrôle judiciaire, xaw ma nuñ ko def. Léegi ban jàngat lañ ci war a def ak ñun ban taxawaay lañ ci war a am? Man nag fi may njëkkee mooy gàcce gi ma am ci Juan Branco bi mu duggee Sénégal, parce que ñun sunu autorités yi dafay mel ni que du ñu ànd ak seen xel. Il agit au coup de la colère. Gàcce weesuwul nga procureur wala ku mën doon toog ne diw tere nañ ko Sénégal, def nañ ko mandat d'arrêt international. Ku xam mandat d'arrêt international mooy, comme son nom l'indique, fu mu wàcc ci ay aéroport dañ ko war a tànq, moom mu ñëw sa biir dëkk. Léegi gàcce googu weesuwul ngay wër nit ki, moom mu ñëw ba sa biir dëkk. Loolu day wane ni respecté wu la, loolu day wane ni yëgu la, loolu day wane ni gëm na ni yow mënoo ci moom dara. Waaye xam nga loolu yëpp mënoon na koo wane, mu ñëw nga wan ko ni yow li nga xalaat ak li nga foog amul. Man je suis un peuple souverain, man sama justice dafa moom boppam, man damaa nekk dëkk bu moom sama bopp, muy français, muy américain, muy canadien, ni ngeen amee dogal seen biir dëkk, man noonu laa amee dogal sama biir dëkk.
Foog nga lii de, waaye li nga foog amul. Dugg nga sama réew, dinaa la jàpp, te bu ma la jàppee naa def li ci yoon may. Parce que à quoi qu'on puisse dire, Juan Branco dafa braguer interdit, maanaam dafa xëtt ndigal. Parce que justice Sénégal dañ koo tere, donte dañ doon wax sax naan dañoo def lancer mandat d'arrêt, mais tere nañ ko pour mu dugg ci biir réew mi. Mu ngi mel ni man tey waa France suñ ma tere woon ma dugg France, ma def samay pexe ba dugg France, mais man France suñ ma jàppee duñ ma expulsé, dañ may juger foofu, tëj ma, parce que justice bu indépendante la, parce que réew mu souverain la. Kon su ñuy wax dañoo war a xeex en tant que sénégalais, en tant que africain, pour nekk réew yu autonome, réew yu moom seen bopp. Day wane France lii mu am nii tey ba doomam day ñëw biir Sénégal xëtt ndigalu justice Sénégal, taxaw défier leen, xas leen, ñu jàpp ko, bàyyi ko mu ñibbi dëkkam. Te ñu am koo xam ne Lamine Diack lañ koy wax, sunu papa Lamine Diack, defe naa fàttali ngeen ko, Youssou Ndour way na ko fi way wu rëy, mais France lañ ko jàpp, tee ko fa contrôle judiciaire presque 4 ans, tee ko biir France, ñu ñemewut a génn France, jugé ko biir France, condamné ko France, te sénégalais la. Loolu mooy justice bu indépendante. Ba il a fallu que dañu fay ay amende, def ay pexe ba ñu bàyyi ko mu ñibbisiwaat ci Sénégal. Cheikh Tidiane Gadio aussi pareil, téye nañ ko fi États-Unis la xawma fan en tant que ex ministre des affaires étrangères. Réew yooyu ñoom moom seen bopp, moo tax ñu war a ànd ak Ousmane Sonko xeex ngir am réew mu indépendant, réew mu justice bu indépendante, am réew mu am li nga xam ne mooy souveraineté totale, nga xam ne amul benn réew, benn citoyen réew mooy ñëw sa biir réew di la yàpp. Parce que li Juan Branco def, Cheikh Bara Ndiaye deful loolu, te Cheikh Bara Ndiaye mu ngi ci kaso bi. Moo tax li tax ñu war a xeex ak mbir yi gën na garaaw nuñ ko foogee, mooy que on est des esclaves chez nous. Même étranger bi moo ñu ëpp cër ci suñu biir réew. Li mu def Juan Branco, li mu def Pape Alé Niang defu ko. Juan Branco lu mu def Ousmane Sonko defu ko. Juan Branco lu mu def Nit Dof defu ko. Juan Branco lu mu def Oustaz Assane Seck defu ko. Juan Branco li mu def mën naa laa limal, Falla Fleur defu ko, Amidia defu ko. Il a fait plus grave, daa xëtt interdit, dugg ci am réew muñ ne dafa souverain, attaqué seen justice, ne ci biir dëkk bi di def lu ko neex. Ministre de l'intérieur annoncé ne jàpp nañ ko, taxaw assemblée fëgg dënnam, ñu xëy suba ñu ne bàyyi nañ ko. Moom sax lañ njëkk a bàyyi ay complice am, te moom mooy acteur principal bi. Léegi lii ku ne du gàcce, lii ku ne du lu ñu war a xeex kii, lii ku ne du lu metti la, injustice totale, incapacité. Yow daal gaynde nga sa biir kër, mais muus nga soo génnee. Sunu autorités yi noonu la, seen biir réew moom gaynde lañ, seen biir njaboot dañuy fàdd di dóor di rey, mais muus lañu, muus lañu, déggoo leen ma, muus lañu suñu génnee ci biti ci kanamu tubaab bi. Léegi naka la ñu mën a def ba ñun ñëpp ñu nekk Juan Branco? Mooy ñu xeex ba am souveraineté, ñu xeex ba am liberté, ñu xeex am réew mu moom boppam, nga xam ne dañ ñuy respecté fépp fu ñu mën a dem ci àdduna, waaye kenn du ñëw si suñu réew aussi di ñu yàpp. Ñàkk a tollale droit doomu aadama yi moo tax tey Juan Branco ñibbi, ñu téye ay sénégalais ci biir kaso bi, mooy que ça. Léegi nag nga gis ni Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice boo xam ne du wax dëgg, ndax moom moo ne woon il n'y a pas place à l'interprétation, mooy sur le troisième mandat, nul ne peut faire plus de trois fois, et cetera. Moo ko bind en tant que juriste la, professeur de droit. Ismaïla Madior Fall moo taxawaat, ñëpp di ko dégg, mu ne suñu amee 2 millions de cartes membres bu ñu ko jaayee bu APR xaw ma bu Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall day nekkaat candidat. Waxuma waxi droit, te en tant que un homme de droit. Ismaïla Madior Fall moo taxawaat fii seen conférence de presse bi ñu defoon ñoom après les émeutes, ne Ousmane Sonko képp ku ne ordonnance de renvoi bi juge bi defu ci woon nii, Corruption de la jeunesse bokk na ci liñ koy toppee, waxoo dëgg. Effectivement, Ousmane Sonko doon nañ ko toppee corruption de la jeunesse, ce qui est totalement faux. Déclaration fallacieuse, intoxication, fen en tant que ministre de la justice. Nga xam ne décision wu justice yow ngay xam nga jàpp nañ fi Pape Ndiaye ci discrédité xaw ma de la décision du juge, xaw ma nu ñu koy jàppee, mais kii décision wu justice en tant que garde des sceaux moom la salfaañe ngir bégal l'exécutif. Est-ce que Ismaïla Madior Fall mii mérito te ni jiite kenn ci Sénégal, waxuma la ak muy wax ñu di ko déglu? Ismaïla, mérité woo suñu confiance, mérité woo ci jox ñu information, te li nga wax yépp ay incohérence daf ci am. Da ngeen a bañ Ousmane Sonko, te yow doyoo ñu seede ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bokkul ak yéen, homme de conviction la, lu mu wax da koy def. Naan ay ndekki na samedi, ndekki na dimanche ak ay kaso bi àq ak yelleef la fa am ak man maa ko jiite, waaye ñu dew ma fa nag, waaye information yi ñu ma jox ak waxi picc, waxi dof. Kaso bi nga ne ñëpp ñu ngi am seen àq ak yelleef, naanam soo leen déggee ñuy wax da nga naan ñii ban Sénégal, ban sénégalais la ñuy waxal ak ban Sénégal la ñuy wax. Ismaïla Madior Fall, doo wax katu dëgg, doo ko ñu war a déglu, mérité woo suñu confiance. Ismaïla Madior Fall, mérité woo suñu écoute, ñu lay déglu yow nga ñuy jox information ci keneen, waxuma la ci Ousmane Sonko mi nga xam ne lekk ko ngeen bëgg, da ngeen ko bañ. Yow tu es partisan, nekkoo ministre de la justice, tu ne gardes pas les sceaux. Garde des sceaux du taxaw di fenal justice, di fenal juge, di fenal ordre décision au juge, di fenal àtte ngir bégloo exécutif. Garde des sceaux du taxaw ne man duma wax waxu droit, te pourtant droit moom moo ne constitution mayul troisième mandat, nga interpréter ko, nga expliquer nit ñi, bind ko, nga dem ba taxaw ne man waxatuma waxu droit, sama bakkan laay waxee. Kon mérito to ñu lay woowee garde des sceaux. Ismaïla Madior Fall. Ousmane Sonko, Pape Alé Niang, Cheikh Bara Ndiaye, grève de la faim. Lii képp ku toog ne du acharnement wala nga ni c'est normal, parce que naa fekk nga, parce que même ñoom bu ñu rayoon nit, def crime yi gën a mag ci àdduna, ñu ngi dëkk ci réew mi, lanu mën a defal Juan Branco ñoom war nañ koo mën a am. Pape Alé war na mën a am liberté provisoire, Cheikh Bara et cetera. Liberté définitive sax lañ war a am, ndax du ñoom ñoo war a tëdd ci kaso bi bàyyi Bougazelli këram, du ñoom ñoo war a tëdd ci kaso bi yow bàyyi la yow mii Ismaïla Madior Fall ngay circuler. Yow li nga def ci réew mi ci ay kàcc, ci ay wor, ci ak lu dul dëgg, yow yaa mérito tëdd kaso. Haute trahison ngeen ñu def. Li ngeen ñu def moo raw haute trahison. Léegi tey yéenay taxaw di toppaate ministre de l'intérieur. Jàpp nañu Juan Branco, maa ngi féliciter nos forces de défense et de sécurité. Juan Branco matul 33 kilos. Juan Branco moo leen dugal ci pièce, wër-wër loogi yéen, dugal leen ci pièce ngeen tàbbi ci parce que vous n'êtes pas intelligent. Yokk bësam, may ko doole, jàpp ko, humilier Sénégal, bàyyiwaat ko. Léegi yow yaa ñëwoon assemblée fëgg sa dënn naan jàpp nañu Juan, maa ngi féliciter nos forces de défense et de sécurité. Juan lañ jàpp, yorul arme, yorul fetal, dangereux wul, ñu jàpp ko mu ne moo ngi féliciter. Non, doo comprendre ñii ay nit lañ wala ay dof lañ. Te jàpp bi luy mujjee humiliation mooy jàpp koo xam ne mënoo koo téye ndax amoo souveraineté, nga mujj koo bàyyi mu dem. Te nga jàpp des gens moins que ça, des citoyens sénégalais, di leen traîner dans la boue. Léegi tout le monde dit que ça c'est un état de droit. Antoine Diome, Antoine Félix Diome moo jàkkaarloo ñun ne ñu xale yooyu ñu doon def bouclier humain, homme de tenue yi, est-ce que nekkul dañ leen doon protéger? Et les images parlent d'elles-mêmes. Tout le monde gis na ni ñu jàppee bouclier humain sax nan la ko nit. Bouclier mooy nga jël dara protéger ko sa bopp. Waaye léegi nan nga mën a jëlee nit teg ko muy sa bouclier comme ni nga ko waxee yow, ba pare naan da nga koy protéger ba pare? Est-ce que moom mooy moom daf ñuy laaj, il nous pose des questions, moom Antoine, Mantoine nee na est-ce que nekkul ni les forces de défense et de sécurité dañ doon protéger xale yooyu? Mais yow yaa ñu war a tontu, c'est toi qui nous dois des réponses. Yow yaay ministre de l'intérieur, yow yaay chefu police, te yéen a posé acte yooyu. Yow yaa waroon génn nañu lii kat moo tax. Donte bu ñu amul woon image sax, say kàddu daf ñoo dañ ko waroon doyloo. Mais li gën a dangereux moo xew Sénégal mooy ñun mënatuñoo doyloo suñu kàddu benn autorité. Te ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ne askan wi dégluwuñ leen, dégguñu leen. Xam nañ ne lépp lu ñu teg ci table yi, askan bi duñ ko gëm, même bu ñu waxoon dëgg askan. Mais réew moomu réew mu dangereux la. Moo tax Sénégal est divisé en deux parties. Moo tax bu ñuy wax ni war a wax nañu wax, bu ñuy wax nañu alerter. Lii xeeñ neexul. Réew yi tàkk yépp am guerre civile, lii moo fa am, mooy dem ba autorité bi mënatul wax lu nit ñi gëm. Jël na péete, jël nañu institution yi, jël justice bi, jël lépp mettre ko à la disposition de l'exécutif. Askan wi dem ba gisatul boppam, amatul fierté ci dëkk bi mu nekk, mu indi ay frustration, mu am discrimination ak crise de valeur. Ñi féeteeg exécutif, ñi féeteeg nguur di def lu leen neex, di wax lu leen neex, dara du leen ci fekk. Ñeneen ñi nga xam dañu am beneen gis-gis bu wuute ak bëgg-bëgg nguur, ñu leen di sonal, di leen toroxal. Réew yi tàkk yépp ak réew yi am jafe-jafe yépp, lii moom moo ko indi. Kon suñuy wax en tant que des Sénégalais, dañuy wax pour alerter, pour ñi nga xam ne ñooy les voix autorisées, ñu teel a jël seeni responsabilité, parce que la sens de la responsabilité, nit daf ko war a xam. Ma daanelee nag ci Aïssata Tall Sall ak déclaration bu ñu def ne dañuy dem xeexi jig sunuy mbokk africain muy Niger ci souveraineté bi ñu bëgg, génn ci loxo France bi ñu bëgg, moom seen bopp bi ñu bëgg, bëgg a nekk un état souverain. Ñun ñu ne dañuy dem ci turu CEDEAO dem xeex ak sunu mbokk yooyu. May wax ni rek ñii suñuy ennemi lañ, mooy ñi ñu woowee njiit yi. Bëgguñ ñu, ndax au moins am na ay Sénégalais yu nekk Niger di fa dund tranquillement. Décision yi ñuy jël, duñ ci xool Sénégalais yooyu. Am na ay Nigériens yu nekk Sénégal fii di fi dund tranquillement. Décision yi ñuy jël, duñ ci xool ñooñu. Parce que defe naa yow en tant que ministre de l'intérieur wala ministre des affaires étrangères wala loo mën a doon, yow décision bi ngay jël, yow war nga xool ban responsabilité nga ci war a am ak ban impact lay am ci dundinu askan wi. Mais malheureusement, il ne faut pas ce constat. Ñoom tubaab bi bu ni ay wii wii lañ quoi, ay marionnette lañu, tubaab bi la ñuy obéir. Moo waral mënuñoo téye Juan Branco ci kaso yi, ndax Juan Branco jomb na Sénégalais jàpp ko. Loolu gàcce la ci waa France, doomu France, Sénégalais yi jàpp ko, police Sénégal, justice Sénégal jàpp ko, juge ko, condamné ko. Te pourtant demal France, y a plus de milliers milliers de Sénégalais yoo xam ne foofu la ñu defee infraction, foofu lañ leen jugé, foofu lañ leen àttee, def li war ci ñoom, te Sénégal yëgu ci tinu. Mais doomu France ñëw fii def infraction, parce que lu ñu mënti wax, Juan Branco infraction la def, mooy que dafa bravé interdit, mooy dañ ne ko bul dugg suñu réew, mu dugg suñu réew, dugg fa ci man manière bu clandestine, ba pare ñëw taxaw défier l'autorité. Man su ma ko defoon France, tamaduma buum. Yow soo ko defoon France, tamaduma buum. Kon ça explique tout que ni dañu war a xeex pour am souveraineté, dañu war a xeex ngir képp koo xam ne tey ku mel ni Ousmane Sonko nga xam ne taxaw na jàkkaarloog occidentaux yi, gëmloo leen ni ànd nawle laay def ak yéen, xoolanteeg ñoom les yeux dans les yeux, wax leen ni état souverain laa bëgg, dama bëgg sama réew jiitu. Li am américain bi naan American first, man ma ni sénégalais moo war a jiitu ci lépp. Mu doon lu dëggu ci moom ba mu jaral ko muy dee ci kaso bi ngir conviction boobu mu continuer ko. Nga xam ne Ousmane Sonko tey su ko neexoon tey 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 bu génn, bu waroon sénégalais yi, suba suba ngeen gis ko ci biti mu am jàmmam comme ñëpp. Kon gars yi nañu xam ne Ousmane Sonko nit maanaam créature bu rare la ci àdduna, créature bu rare la ci Sénégal, te duñ ko amaat bu ñu xullee ba ñu faagaagal ko, ndax keneen du ñemeeti jóg naan da ngay xeex Keneen dootul am énergie bi, ndax lii mu dund rek bu doon keneen la bana, waxuma la nag keneen di ñëwaat di ko jéem a jéem, nekk ci administration, yor sa salaire bu baax, nekk fi naan da ngay jéem a opposé wu wala da ngay jéem a xeexal Sénégal ba ñàkk sa lépp ba mujj fu foo xam ne nii baaxul. Keneen dootu ko fi jéem, te bu boobaa ñun rek ñooy ñàkk. Bu boobaa ñu sax ci loxo tubaab bi ba faw, ci loxo njaam yi ba njaam ba faw. Te nag wax dëgg Yàlla, Sénégal mérité wul loolu, suñuy génération yi ñëw mérité wuñ loolu. Kon luttons pour libérer Ousmane Sonko et les détenus politiques, pour sauver le Sénégal une bonne fois pour toutes. Waxtaan bi tey mooy frère lii la, c'est juste synthèse lañ doon def ci jàngat li fi jot a xew ak lan moo war a tax ñu continuer suñu xeex ak lan moo man gis naa ku ma commentéral keroog ne ma ko naa man damaa découragé. Ma ne leen bu leen découragé, ndax su ngeen demee ba yëg ni lan moo fi ñor bañ koy macc, lan ngeen di découragé? Xeex ba mu des 6 mois, jàpp nañ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lañ mujjee jàpp koso. Bu dee Serigne Touba Khadim Rasoul nga gëm, suñu yaakaar Serigne Touba Khadim Rasoul, mais ñaata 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 temps lañ ko téye ci kaso ak ci résidence surveillée? Bu fekkee ti ci àdduna la, Nelson Mandela ñaata at lañ ko téye ci kaso? Est-ce que tee na koo am li mu bëgg? Kon gars yi, 6 mois moo des pour ñu am li ñu bëgg. Nañu jug ñu xeex, nañu jug ñu résister pour libérer Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko moom wàcc mu ngi jaanam wàcc na, te ba tey moo ngi résister, moom ñi mu àndal ak ñoom Cheikh Bara ak ñoom Pape Alé. Nañu jug ñu xeex, ndax du gouvernement bii wala état bii ñooy am benn yërmande ci ñun, ndax ñoom li ñu bëgg mooy lépp luy résistance ak lépp luy prôné souveraineté ak lépp luy prôné gëm sa bopp wala luy prôné changement, dañ ko bëgg a effacer à jamais. Su ngeen xoolee ni ñuy doxalee, loolu mooy seen bëgg-bëgg. Kon nag ñun nañu bañ loolu, ndax xam nañ lu ñu bëgg, xam nañ liñ ko war a may. Nañ dem jublu ci loolu te bàyyi détails yi, bàyyi xuloo yi, wala bàyyi di sous-estimer wala di décourager, parce que c'est pas l'heure de se plaindre wala di jooy. Heure bu gën a crucial la pour ñu gën a takku taxaw pour le devenir de notre pays. Gars yi, lii moo nekkoon waxtaan wi tey. Su amee lu ci dëng, sunu jëmm ju xeebu la. Su jubee, ngeen xam ni sunu boroom la. Asalaamualeykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf.